Kuréel gi di Mouvement de la Diaspora di jàppale jëwriñ ji di Aly Ngouille Ndiaye, seen banqaas bi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, ki coordinatrice bi di Lota Gaye demoon ca Touba Cuuneen, yóbbu fa lu toll ci 50 ci ay saako ceeb, jàppale ko askanu Touba Cuuneen. Ni mu ko defee woon ci koorug daaw gi, dem ci mboolem daara yi nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, yóbbu fa ay ñam. Li ko waraloon di mbas mi di coronavirus. Loolu waral tey ji mu dem ca Touba Cuuneen. Touba Cuuneen di ab quartier bu nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, waaye tamit nekk quartier boo xam ne ay jafe-jafe yu tar lañu jànkonteel. Ay sancaan lañu ñoom ñi potoxluwaale nañ ca di xamle ne lii di courant ak ndox manqué na loolu ci quartier bi nga xam ne mi ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Ñu baree bari rek daal di koy fàtte, muy Touba Cuuneen. Waaye ba tey bu ñu sukkandikoo ci Lota Gaye mi nga xam ne moo teewal Aly Ngouille Ndiaye ci dëkk bu sell bi di Touba, mi nga xamle ne Aly Ngouille Ndiaye, ku ko xam rek xam ko ci wàllum social, te li nga xam ne yéene na ko ci dëkk bu sell bi di Touba ëpp na lii, te fas yéene naa taxawu quartier bi nga xam ne moo di Touba Cuuneen ak mboolem quartier bu jànkonteeg ay jafe-jafe ci dëkk bu sell bi di Touba.
Moom en même temps sama place bi kii naa jot naa faa joxe ay ceeb, waaye nag comme que sancaan yi ñoom nag moom ci dëkk bi lañ dëkk te ñoom xam nañ seen situation. Waaw, man nag moom je préfère ma ñëw fii daal di fekk si kii ne man moom sama góor bu baax gi, waaw, mu nekk suñu Alaaji Si la, waaw, nekk kilifa diine, nekk bu baax, moo tax ma ñëw fii tey. Waaw, papa Aly Ngouille Ndiaye santoon na ko nag, ñu ko doon defe fii Saam, kii bi njëkkee ko fii daal, moom nag moom pareegul.
Ñaata saako nga joxe?
Waaw, quartier bi duggee man sax jotuma compter, ma yaakaar naa joxe nañ fi 50 sacs de riz joxe nañ fi. Waaw, te en même temps ñun moom pareegul tamit, moom dañuy continuer waat, di continuer waat, incha Allah.
Mu mel ni visite yu mel nii dina tax ngeen gën a jege askan wi, yéen politiciens yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan bi.
Waaw, en même temps tamit moom danga ci kiyaale, moom danga ci amaale yeneen expérience, ndax ñi ne ku leen xool xam ne ñoom ko aju te wax dëgg Yàlla ñun moom suñu njiitu réew nag moom jàmbaar la, ñu ngi liggéey, mais ñun ñi nga xam ne ñoo féetewoo Touba ci ñu ñëw jël suñu responsabilité. Waaw, parce que ci quartier nag moom di xam ne moom li ñuy dund, parce que Macky Sall mi ngi investir, mi ngi def, mais li muy def daanaka feeñul. Waaw, parce que fi mu ko jaareel la moo tax loolu moo tax moom, waaw, même ñëwul. Waaw, xam naa dama koy bàyyi ak
Mais tamit ndax jotul jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci quartier yi mel ni ñu jàppale leen ci financement yi nga xam ne jamono ji nguur gi ñu ngi koy jàppale ñi nga xam ne ndaw ñi, rawatina jigéen ñi?
Surtout jot na trop, loolu dafa jot sëkk sax, ndax ñii ku leen xool xam ne ñoom aaji nañoo jàppale, aaji nañoo financement, ndax seen liggéey demeewul noonu. Te de ñoom xëy na ñoom moom ñi ngi dégg ñoom moom turu projet, turu ay financement, turu jigéen ñi, xëy na ñoom amaguñ ci benn expérience. Loolu nag jot na ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Touba, ñu ñëw fi ñoom waxtaan ak ñoom moom, teg leen ci ligne bi. Waaw, fu ñu mën a bokk ñoom nag moom ci financement yi, parce que financement yi ñun ñëpp ñoo si bokk yem. Man mi jàppale Aly Ngouille Ndiaye ak ki jàppale Sonko, ki jàppale Karim Wade, ñun ñëpp ñoo ci bokk yem. Macky Sall ñun ñëpp la yemale. Waaw, ñun ñëpp ñoo ci bokk yem. Man daal damay ñaax sama mbokk politiciens yi, ñoom ñëpp nañ ñëw dugg ci quartier yu mel nii, waxtaan ak ñoom, ñoom moom ñaax leen, parce que ñi nag moom yitte woon nañ ko trop, waaw.
Ñu gis ne daaw tamit comme ni nga ko defee ren, nan nga ko defee woon daaw, dugg ci daara yi, tey nga ñëw ci quartier yi di joxe li nga xam ne moo di ceeb. Ana lan moo waral idée bi nga xam ne am na ko tey?
Waaw, xam nga daaw dafa xawoon a metti, ndax daaw yaakaar naa ci biir koor gi ñun ñëpp gis nañ ñu doon dundee.
Ba tey sax yamul foofu, mu ngi ciy potoxluwaale di waxaale jigéen ñi ñu daal di dem rek bindu ji ci financement yi nga xam ne jamono ji njiital réew mi di président Macky Sall dig na ko ndaw ñi ak jigéen ñi.
Mbokk yi, bu leen fàttee abonné ci seen bii di UTV International te bës cloche de notification bi pour mën a jot suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.